Jërë ngeen jëf. Sodifitex bu ñu ci jugul làmbaay dina ñaaw. Li tax mi ngi ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Drame économique bu mag la fa journal bi gis ba dañuy wax ne usine Sodefitex bu Tambacounda, bu Kolda, bu Wélingara ak bu Kédougou ci tëj lañu jëm, te bu boobaa dinañ gis ci réew mi ay liggéeykat yu xëy xëy ñàkk seen liggéey. Leneen lu ci am L'Observateur yeggee ñu ko moo di nee nañu rendement bi ci wàllu wëteen dafa wàcc bu baax a baax, dem na ba yegg ci moins 32 %. Li mu nar a jur ci manque à gagner, yéenekaay bi nee nañu buñ ko doon xayma dina jege 10 milliards. Journal bi xëy ci séq waxtaan wu yaatu ak directeur général bu Sodefitex di Pape Fata Ndiaye. Journal L'As moom xëy ak ñun ci wàllu wér-gu-yaram bi, di ñuy wax ne wopp ji di cancer prostate, waxuñu ci waaye mi ngi law ci réew mi. Yéenekaay bi càmbar jàngoro ji biir ak biti ba gis ci ne feebar la buy tëral góor ñi, boole ceekit sonal leen lool. Yéenekaay bi teg ci jël kàddu gi jox ko professeur Yaya Sow, dib chirurgien urologue, ngir mu leeral tolluwaayu jàngoro ji ci réew mi. Jàngoro fa ñu koy fajee di ca l'hôpital. Source A xamal nañu ci xëta mu njëkk ne hôpital Aristide Le Dantec bi ñu toj di ko tabaxaat, ba fay député yu Parti démocratique Sénégal defee seenub délégation demoon fa ne dañuy xooli fa chantier ya toll, ba ñu yeggee dugguñu. Gars yi Source A yi laaj directeur l'hôpital bi lu tax loolu. Li leen docteur Thiandoum tont moo di yooyu ay détails la te man aw ma jotug lijjanti détail. Journal Bés Bi Le Jour xëy na ak ñun cib détail bu jara bàyyi xel. Kii di premier ministre Amadou Ba la gis ne daanaka turu premier ministre rek moo fi am, waaye Amadou Ba kenn gisu ko fenn. PM invisible ne bi ñu ko falee ba léegi amuti bureau, ab cabinet waxi nopp, mën-mënam ci def ak dindi sax Bés Bi Le Jour gis na ne taxu ko demee noone, dafa am fu muy yem. Ñu yem ci xët mu njëkk Le Quotidien, gis fa ay xibaar yuy wax ci tolluwaayu xiif bi ci réew mi. Yéenekaay bi nañu ci am ndaje muñ doon amal ca Saliga ca Mbuur, fa la ñu xam leen fi ñu toll lu jege 1 million ngi doomi aadama ci réew mi soxla nañu ku leen dimbali ci lu ñu lekk bu ñu xiifee, te bu ñu ci jugul nag fii ak 6 weer yëf yi dina gën a doy waar, ne bu boobaa lu ëpp 1 million ngi doomi aadama ci réew mi dinañ bëgg lu ñu lekk mu tëleen, ci insécurité alimentaire gu mag ca la ñuy tàbbi. Ñu tàbbi ci Direct News, xooli fa ñeneen ñu dëkk cib coona. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Fambine dib dëkk bu nekk ca jiir ndaga ca Fatick, journal bi nee nañu élèves ya fa nekk la ñuy daj na la ko Yàlla nëbb, ne bés bu Yàlla sàkk bu ñuy dem école baa ñu jóge école di ñibbi dañuy xuus ca dex ga. Te Fambine googee, Direct News mi ngi ñuy xamal ne 600 doomi aadama ak 69 ñoo fa yeewoo. Jaloore ju mag ji suñum réew di Sénégal def ci réewum Côte d'Ivoire moom la Soleil national xëy. Concours d'agrégation médecine bu CAMES ba ñu fa doon def, Soleil national nee nañu tuuti ko noon Sénégal ngar dajjo lépp, ndax ci 70 candidat yi demoon, ñaar rekk ñoo ca jàllul. Titre major des majors Sénégal ko jël, te yamu ca, ndax am na yeneen 10 rang de major ak juróom-ñett. Ñeenti nit yu ñu ràññee ci réew mi, seeni xar kanam ngi tege ci xët mu njëkk Enquête dina kay, mu di Macky Sall, Khalifa Sall, Ousmane Sonko ak Karim Wade. Tolluwaayu dialogue politique bi ci réew mi la Enquête dina kay xëy di waxtaane, ba dañu xamal ne bu doonu buum la ñu ne dagg na. Ñi mu ci jot a waxtaanal moom Enquête, am na ñu ci amuk jaaxle, waaye am na ñu ciy dundee yaakaar. Yéenekaay bi nañu ak lu ci mën di am, li ñu gis moo di réeroo gi moom ci diggante nguur gi ak opposition bi dafay gën di màgg saa yu ñu xëyee. Responsable Benno Bokk Yaakaar bii di Moussa Fall moo xëyee xët mu njëkko Tribune. Moussa Fall nee na fa li muy xelal Macky Sall moo di mu bañ a dugg ci waxi troisième mandat, ne li fi daloon Abdoulaye Wade war na koo jàngal lu bari. Benno Bokk Yaakaar, Moussa Fall ne dañu ko war a tas. Nicole Faye di étudiant bu jigéen ba ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, te ñu ne dafa ëmboon wasin rey doom ja, Source A nee nañu wax na ne li ko ko tax a def moo di ki ko ëmbal dafa daw ay responsabilité am, dem ba ca biir trahir ko. Ki mu ne moo ko ëmbal bañ. Source A nee nañu MLB la tudd, di ab responsable politique ci parti bii di APR ci Jidda Caaroy Kaw. Moo ëmbalam ëmbalul, Source A nee nañu li wér daal moo di waa ji moom doon na génn xale bu jigéen bi. Moom waa ji di responsable APR bi waa Source A jokkoo ak moom ci téléphone doon ko laaj ni mbir yi demee, li mu leen wax moo di danaa ca tontu, ndax bari na lu ma ci mën a wax, waaye bala ma ci sori damay bàyyi ba yoon pare ci mbir yi. Mbir mu yéeme mu xew ca Qatar, Record yéen kay xëy nañu ko yeggee. Ubbil journal bi. Ministre des sports di Yankhoba Diattara, Record nee nañu ba délégation Sénégal bi yeggee ca Qatar, li mu bëggoon moo di dem dëkki ca hôtel ba gaynde yi logé. Abdoulaye Seydou Sow moo ko ni mukk du ci dal. Journal bi nañu ministre des sports Yankhoba Diattara dem na sax ba ci Augustin Senghor di ko fa joytu.